Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kiram wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Ñoo ngi ziare kilifa yi ci barab bi yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, Yàlla jàppandal ko mu eggale naa lii te ñu ànd ko moom. Di rafetlu taxawaay bi waa académie Minane di def ci kilifteefu Sëñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Rafetlu lu weesu ak li ñu toll, di rafet njort yi ci li ñëwagul, di rafetlu waxtaanu tey bi am na solo lool, macha allah. Gën naa ubbi sama xel ci ni xam mbir ci ay téere bokkut a xam ko ci jëfe, ndax léeg-léeg ñu wax benn tomb ni moom lañ war a waxtaane, waaye ndegam yow jàngoon nga ko ca téere miin ko, boo xamut lan mooy xam-xam lool lool sax amaana du la jaral topp ca, amaana boo ko toppoon mu indi la leneen loo xamante ni xamoo ko woon ca ba nga koy jàng. Sëriñ Mbàkke mi ñoo ngi rafetlu waxtaan wi, da koo xam ci téere, jëfe ko, xam ko ci terrain, xam na ko ci téere, xam na ko ci terrain. Looloo tax solo si fee ay sew-sew yoo xamante ni yow mi jàng ci téere yi rek ca jëfe woo ko, kenn miraas loowu la, amaana doo xam jafe-jafe yi. Loolu lu ama am solo la. Beneen bi ci des ci sama seetlu ci jafe-jafe yi mu fi tudd, dafa mel ne ñetti mbir laa seetlu ne moo koy waral. Léeg-léeg jafe-jafe bi li ko sabab doon ñàkk a xam, léeg-léeg jafe-jafe bi li ko sabab doon bëggee, léeg-léeg jafe-jafe bi li koy sabab doon ñàkk jëflanteeg ñu am expertise ci mbir mi. Ndax dafa mel ne doonutul xam-xamu fiq rek, ndax dund gi nam simple woon bu yàgg léegi dafa soppeeku. Dund gi nam meloon, nit ña fa seen xel tolloon ak fa seen njub tolloon, yu baree bari léegi dafa am ak soppeeku. Mu mel ne léegi du rek xam-xamu fiq, nit jóge ne fi ñu woo ki xam fiq rek ni ko kaay doon, déedéet, ndax dund gi dafa soppeeku léegi. Am na ci yoo xam ne nit ki mën naa xam fiq, buñ demee ba séddale des mu séddale, ndax xam na li ci Yàlla wax, waaye nag laataa séddale il faut que ñu soxla yeneen expertise. Moom mën naa xam fiq waaye mënut a xam ci valeur kër dara, mën naa xam fiq ci do xam ci ay matériel, ay oto ak ay nangam ak yooyu yëpp dara. Ba tax na yaakaar naa ni faaw ñuy bàyyi xel yu mel noonu, kenn ku ci nekk fa sa xam-xam yam ñu xam ko, su ko defee bu aajowoo jëfandikoo beneen xam-xam ñu jëfandikoo xam-xam boobu. Nit ku faatu rek ñëpp xamuñ ko, nit ku faatu, kon soxla nañ fi beneen xam-xam muy kër docteur, expertise boo xam dañ koy yóbbu ci docteur mu saxal ne ki génn na àdduna. Te léeg-léeg duñ ko def, dañuy doxee njort wala boog ñu ne faatu na daal. Jëralu leen sonn sonn jël ko yóbbu ko ci hôpital bi ñu xool ko, attesté ne kii génn na àdduna, ñu defaat procédure administrative yi génnewaat ko hôpital, loolu du leen ko jaral. Dañuy xool rek daal ni kii de génn na àdduna, daal di jël teggee ak moom noonu, ci amaana génn doon àdduna. Kon expertise bi di jëfandikoo yeneen xam yeneen kii du ci mat a bàyyi xel, moo xam lu jëm ci wàllu tabax, lu jëm ci wàllu alal, lu jëm ci wàllu investissement, lu jëm ci wàllu mbokk, yooyu yëpp ñu ba tax na jàpp naa ne mbir mi solo su mu amee nii jërëtut di ko bàyyi ci ay loxo nii rek mu tasaaroo. Nit faatu na ñu ne nañ waaye imaam diw sàngam mu ñëw doon mu ñëw miraas mu jeex. Yaakaar naa ne enjeu bi weesu na foofu, solo si ëpp na foofu. Moo tax ma jàppoon ne xëy na doon na baax nii ñuy taxawale baytu zaka kër asaka yi, noonu lañu waroon a taxawale structure boo xam ne dafay taxaw wàllu doon ci dëkk bi. Ñu ne nañ taxawal hay'a, benn structure boo xamante ni Lépp luy doon moom lañ koy dénk, ndax soxna si ëpp wees na foofu ci nit ñi tëlatuñ seen bopp, xamatuñ sax seen boppi bopp teg. Su ko defee biir kuréel googu ñuy taxawal, xam-xam yépp da ciy nekk ci biir: ñi xam ak mbokk, ñi xam démb histoire, ñi xam médecine, ñi xam wàllu yu ne. Kuréel bi daal dafay doon loo xamante ni dafay ubbeeku saa bu demee ba liggéeyam di war a amit fu expertise bi nekk mu mën koo jëlee. Bu boobaa lii muy wax ci ne ñëw di négocier fayu ki doon seet def miraas, yooyu yëpp dafay jeex, ndax dañ koy teg ci ay normes yoo xamante ni bu boobaa ñi amul sax, ñi amul day arrangé ñëpp daal. Loolu laa jàpp naa ni fu mel ne académie Minane bi war na cee gën a war na koo bàyyi xel, xool ci yan anam la loolu di mën a amee ci dëkk. Su dul loolu moom jafe-jafe yi dafay wéy di am ci dafay gën di jafe, ndax dund gi moo bind noonu. Kon ñoo ngi dal di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax, di jégalu. Asalaamaaleykum.